Waaw, man classuma kenn, waxuma kiiwuma kenn, damay wax réalité, les faits. Mia Guissé, visibilité am ci YouTube bii laa wax, bii nekk fii Sénégal rek moo raw gaa yi fuuf. Mia mii ngeen di gis du benn. Ay millions millions de vues lay am. Ku bëgg vues, ku bëgg ay vues ci YouTube bi, bëgg sa YouTube jug, il faut nga woo Mia, def ak moom duo, say bu ko defee mu mën la booster nga jug. Nii la demee de. Ñiy def ak duo Mia ñëpp dañuy bëgg visibilité. Man kay maa leen wax lii, man Mara Dipo, te looloo am te kenn du ko dindi. Dem leen ci YouTube bi ngeen xool, ngeen xool seen waykat, ngeen xool seen waykat ñaata vues la am dernier mois yi, ñaata vues la am année bi, ñaata vues la am. Ngeen xool Mia Guissé tey ñaata la am, semaine bee ñaata la am, mois bee ñaata la am, at bee ñaata la am. Dem leen ngeen xool ko ba pare ngeen doog a wax. Ak waykat bu mu mën a doon ci réew mi nga, Mia ko ëpp visibilité. Bokkuñu forme de musique, comprendre ngeen? Dunu benn. Léegi nag Mia moom dañoo sàcc xaalisam ba pare wër ci plateau yi di ko duulal, te loolu nag du dëgg, du yoon, parce que xam nga réew mi dafa commencé metti. Plan jub jubal bii, jubbanti bi ñu fi teg moo arrangé wul yenn gars yi. Toog muy dox amatut. Moo tax wax naa leen ko, nee naa leen Alaaji Mbay Peex bi booy yi ñëwee jël réew mi, ah, dafa dem kaasewu, dem delluwaat ca tànteer. Waaw, dem topp ñoom sëñ Bass Abdou Khadre, ah, ñoom sëñ Modou Moustapha, ñooñu la dem topp fi mu toll nii. Kun dem mu dem fa di waxtaan ci baas yi. Bu gaa yi waxtaanee pare mu jottali, bu ko defee di mën di am dara di yóbbu këram. Léegi nag géwél yii traditionnel yii ci réew mi nga xam te ne forcé nañ seen bopp ba bokk ci réew mi, ku xewle ñu ñëw, boo leen invité ñu ñëw, soo leen invité wut ñu ñëw. Parce que man li ma comprendre mooy xeetu géwél yooyu lan la ñuy wuti ci Mia Guissé. Mia Guissé public am, ah, amut ay Samba Mbayaan. Public Mia amul Samba Mbayaan, amu fa. Amul jël micro di wax di tagg diw gërëm nangam, amu fa. Public Mia xamut loolu. Kon lan nga fay wuti? Man première des choses loolu mooy wax ji, xamut loolu. Xam nga réew mi léegi réewu Ousmane Sonko la ak Jomaay. Ñoom nee nañ liggéey, ah, ku mënta liggéey nga dem toog xaar. Du ngeen dellu ci ngénte yeeg, ah, dëj yeeg tarax yi ak ceet yi moo gën ngeen bëgg nag topp Mia mi, topp ngeen Waali, topp Waali ba Waali jeexal tàkk. Waali bi mu yeewoo, laataa mu yeew xaw ngeen ko rey, xaw ngeen ko yóbbu labbi si na. Léegi booy bi dafa yeewu, Mariasin mooy sa biig, léegi dafa yeewu. Benn xaritoo tudd benn géwél, benn géwél Samba Mbayaan topp ko lu dul orchestre am way jàpp njàmburam pare ñibbi dem këram. Léegi nga ngeen ne woo nanu dem ci Mia Guissé parce que Mia Guissé, ah, seer la ci affaire yi, du nante. Tafu ngeen Mia Guissé, Yàlla def na nag weer na leen, sàcc ngeen, kalaate ngeen, fay ngeen, parce que bu ngeen fayutoon déferment moo ciy topp, parce que gars yi dañ leen a téye woon police. Maanaam gars yi dañ leen a téye woon police, police da leen téye woon de. Buñ génne wutoon xaalis bi dunu ñibbi, maanaam déferment la prison Louga ak ni mu tàngee. Mais dañoo génne xaalis bi, dañoo fay, moo tax ñu génn. Du Mia moo leen di porter plainte, mais staffu Mia moo leen porter plainte. Staffu Mia moo leen topp porter leen plainte. Mais Mia moom ba mu tëggee ba pare la dugg ci otom dem ñibbi, pare na ci. Staffu Mia moo ca nekk. Képp ku waxal Mia, yaa waxal Mia, mais du Mia. Seenoo Mia, déggoo Mia. Dañoo fay doog a dem ñibbi seen kër, mais buñ fayutoon duñ fa bouger, parce que yow musoo tëgg sand tànd biir, musoo tëgg fuural, ah, musoo tëgg soirée, musoo tëgg concert. Waaw, buy Mia nag di ñëw Louga, dëkk Louga taxut nag nga ne xaaral ma ñëw dem sax, mënoon ngaa yem ci Samba Mbayaan bi rek, ah, def yëfu géwél ñu teral la, géer ñi ñëw jox la li ñu lay jox nga dem. Mais ana géwél ak jaayi ticket? Waxtaan wax dëgg ca la. Yéen xamee ngeen loolu, Samba Mbayaan buy jaay ticket musoo leen ko gis. Samba Mbayaan da ngay yem ci Samba Mbayaan gi ba leneen di la ci fekk, parce que Mia day liggéey, Mia day liggéey, caaxaanut. Du waykat boo xamante ne nii rek wayut wala nekkul ci ay Mia, ci lu loxo yu leer la nekk. Dëkk bi léegi jub jubal la jubbanti. Dem leen ngeen liggéey te bàyyi seen tappale yi ak seen caaxaan yi. La woon wuññi na.
Toog muy dox wuññi na. Di dem ci bureau yi ñu lay may 200 000, 100 000 francs, jeex na ci réew mi. Directeur yu bees yi nekk ci réew mi mayewuñu, ñoom dañuy liggéey, mayewuñ de. DG yi mayewuñu, ministre yi fi nekk mayewuñu. Te ñoom buñ mayewut, waykat yi duñ am luñ maye. Réew mi mayewuñ de, maye xewi na fi léegi. Liggéey rek ñàkk. Waaw, da ngay liggéey rek ñàkk. Samba Mbayaan moom jeex na ci réew mi, jeex na fi de, amatu fi. Samba Mbayaan amatu fi, jeex na. Dem leen ngeen liggéey, parce que lii tey dafa kalaate rek de, bu subaa leneen mën naa kalaate waat. Man maa leen wax loolu, li naan loxo dina dar gémmiñ wala yuuxu dina jub fu ngeen ko foogewut, loolu mooy am. Parce que ku leen waxoon ne tey lii dinañ ko def Mia Guissé, da ngeen naan déedéet, da ngeen naan du dëgg. Mais boobu li tax seen sutura nekk fi, parce que boobu réew mi dañ doon toog muy dox, di dugg ci bureau yi, ñu leen di décanté. Boo demee ci ministre diw ne ko yaa fi ne, yaay bàyyi gaañi, mu yëkkati 200 000 wala 500 000 may la nga dem. Gars yi may la jasneer, ñi may la ay marakis. Loolu jeex na ci réew mi, mayeetuñu. Réew mi léegi kenn mayeetut, parce que toog muy dox dafa jeex ci réew mi. Borom réew mi nee na na gaa yi dem liggéey yi. Borom réew mi lii la digle, lii la borom réew mi wax, na gaa yi dem liggéey yi, toj seen xuttu xatta gi, dugg ci tool yi. Looluy dëgg. Wayaan du métier, wër di wayaan rek du métier. Waaw, kuy wayaan nag ba wayaan Mia Guissé nag moom, teeral nga, parce que Mia du ñeexum ñebbe, du baale. Waaw, defe nga ne way ni mu méttee, doo yendal, doo fanaanal, chaque jour yaa ngi répété, chaque jour yaa ngi ak orchestre bi, amoo temps, doo am sax vie. Boo tëggee fii concert, Mia mi li mu yor ci ay festival ni mu bëree, tëgg fii war a tëgg fee, war a jóge fii li wala ñëw Louga, nga jël ay bolokam ni ko tixiit jaay ba pare def sa poche. Dafa yomb, dafa yomb. Te yow boo jaayee ba pare, boo moytul caga ji nga koy jox, namp ci xale yi. Waaw, da nga koy jaay, namp ci xale yi, jox ci caga ji. Te Mia ñàkk ko liggéey ko, muy liggéeyu ndeyam, du la ci bàyyi, da nga koy fay ba mu neex. Waaw, loolu dafa yomb. Waxtaan wax dëgg ca la gaa yi. Lii ñu def Mia complot la, dañ ko complot, dañ ne Mia xale la, xamul dara Louga, bu ñëwee nañ ko complot. Loolu yàgg na fi, ñun xam na ni muy demee, parce que da ngay indi waykat bi mu ñëw, waykat bi bu ñëwee indaale ay biyam, yow nga jël ci benn bloc dem photocopie ko, ñu defaral la ci yeneen bloc, nga defar lu ci 100 bloc, ma nga defar ci ay quatre bloc, bloc bu ne 100 wala 50 pièces. Boo ñëwee jaay ko ci suuf, kenn du ko xàmmee ak yële. Yooyu xam naa ni muy demee de, da ngeen ko tàmm ak seen jikko la. Maanaam lii du c'est la première fois de, déedéet, yàgg nañ ko def. Man damay tëgg soirée, xam naa ci dara. Man bi may tëgg sama soirée, samay bolok dama ko defarlu, man kese ko gis, xanaa samay nit ku mel ni Pa Aziz, waaw, ak Serifa, ñoom ñoo gis bolok yi, mais bu dul loolu keneen gisu ko. Dama denc samay bolok ba ca jour ba, parce que boo leen ko wanee ñuy xool ak yooyu échantillon bi, dañ koy photo dem ci imprimerie ba imprimer yeneen bloc yu mel noonu. ATM xam na li may wax, imprimer yeneen bloc yu mel noonu. Bu ñëwee ngay jaay say bloc, ñuy jaay seeni bloc, te benn bi benn bloc bi lay doon, ngay jaay ñuy jaay, ngay jaay ñuy jaay bloc yi. Bu ko defee yow da ngay tëgg soirée ba pare doo gis dara, xaalis bi dara nga dul gis. Lii moo dal Mia Guissé nag. Mais comme Mia am na staff bu dëgër te dañoo ñor yàgg ci affaire yi, ñu teg ci bët rek di contrôler, di contrôler, di contrôler. Ndekete yow ba jàpp seen sàcc, ba ne ko ciix, daal di jàpp seen sàcc. Fay na de, fay na. Waaw, bu fayutoon moom du ñibbi. Fay na de, dafa fay doog a ñibbi, mais su fayutoon du ñibbi. Dafa fay, waaw, parce que staffu Mia dañoo am expérience, yàgg ci loolu. Dal na leen, dal na leen fii Grand Théâtre, Grand Théâtre fii dal na leen fi. Waaw, Mia war a jouer, ñu war ko fay xaalisam, naan ko jouer ba pare, boo wàccee ñu fay la. Mia bañ ba lànk na leen damay jouer ba pare.
Da ngeen may fay ma doog a si. Dafa yàgg, dóorkat yi dañoo yàgg ci société bi. Bàyyi leen li ngeen def te dem liggéey. Samba Mbayaan bi doxatut, Samba Mbayaan bi doxatut. Borom réew mi nee na pas de Samba Mbayaan. Alaaji Mbay Péex moo leen dàq Samba Mbayaan fop. Président Macky Sall la doon àndal, président di ko loger hôtel, di ko jox ay millions muy téye. Bi président Macky Sall wàccee, booy ne ko: "Père, demal nga liggéey." Léegi ma nga ca toolam ak di topp ñoom sëñ Bas. Waaw, nekk ca tànt ya wala ma nga Touba TV ca émission ya. Boo demee fekk ko ci émission yi mu toog. Looloy dëgg. Gisatoo leen Mbay Péex muy Samba Mbayaan, gisatoo leen ko télé yi. Da ngeen di gisati Mbay Péex wala atte leen ma. Man dëgg rek laay wax de. Alaaji Mbay Péex léegi gisatoo leen ko muy Samba Mbayaan di topp benn ministre wala di topp benn président. Loolu jeex na ci réew mi. Waaw, jeex na ci réew mi de. Bu dee port ngeen yaakaar naan damay seeti sëñ diw, port moom amatul capot, jeex nan. Waaw, DG yu bees dafa nekk, liggéey nañ tal te liggéey nañ war a tal de. Loolu mooy yoon. Liggéey nañu tal. DG yu bees yi maye wuñu, maye wuñ de. DG yu bees yi maye wuñu, saraxo wuñu. Waaw, man maa leen wax loolu, xam naa ci dara parce que ci réew mi laa yeewoo. Ministre yi maye wuñu, maye wuñ de, maye wuñu, saraxe wuñu. Waaw, président moom waxi nopp, kenn yabu. Waaw, bañ na ko ba première dame, deuxième dame dañoo réservé wu. Naan ko fondation beeg yaa war a yor fondation bi, nangam ak nangam. Ay saytaan nan, waxuñu dëgg te ñoo bëgg a jaxase deuxième dame ak Ousmane Sonko. Lii la, lii leen bëgg. Moo tax ñu naan ay fondation Ousmane Sonko nag ne leen fondation du fi am, parce que fondation dañ ciy lekkee xaalis, ñoom Samba Mbayaankat yi. Waaw, bu ñu créé fondation dañ ciy lekkee xaalis. Lii leen bëgg ñoom, maanaam lekkukaay xaalis. Lii moo tax Ousmane Sonko ne leen fondation du fi am. Léegi nag seeni pexe mooy lan? Jaxase deuxième dame ak Ousmane Sonko. Ñi ngi wër plateau yi naan fondation bi, fondation bi. Waaw, fondation bi moom bu jotee, ah, borom kër gi dina ko def. Président Diomaye mi yor ay soxnaam nekk seen chef, bu heure fondation jotee dina leen kat: première dame nga ne waaw, mun la demal def fondation, wala deuxième dame nga ne waaw, mun la demal nga def fondation. Waa deuxième, première dame xanaa du liggéey kat ba ngeen bëgg a jël deuxième dame dóor ko ci kaw première dame. Saytaane yi, saytaane yi, yam leen. Sénégalais yi, ku leen seetaan ñu taal réew mi. Billahi, man xam naa seeni pexe de. Ku leen seetaan ñu taal réew mi. Première dame ñëpp xam na ne moo jiitu deuxième dame. Waaw, bàyyi leen di xam taal bi, bëgg a jël deuxième dame taf ko seen kaw, di ko dóor ci kaw gaa yi. Bàyyi leen loolu, looloy dëgg. Waaw, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ah, bu fondation de am, moom dina ko gérer. Soit première dame lay jox mu jiitu ànd ak deuxième dame. Mais mel ni première dame existé wul. Ah, te xanaa xamoo ne Samba Mbayaankat yi ñooy tas kër yi. Xam nga li tax? Parce que lii dañ ci am expérience. Gis nga, bu ñëwee ci kër, xam nañ ne aawo bi, ñaare aawo du yor lu bari, aawo li muy mën du bari. Ñaareel bi mooy gën a nekk état, mooy téye affaire yi. Moo tax bu ñëwee dañuy wiiri ji daw fari ca ñaareel ba, ne ko xoolal di xam matt mi nag, naan ko yaa fi ne, yow la sa jëkkër nopp. Waaw, ay saytaane nan jaxase kër ga, tas ko, écarté aaw bi nañuy def, parce que dañ naan aaw bi moom dafa màggat la. Waaw, te màggatul, dara dalu ko. Aaw beeg ñaareel bi ay moroom nan, dara dalu ko. Laaw la cet subaana ma làmmi xale la, bu leen ko tojal, bàyyi leen jàmbur, ma ngay liggéey boole patak organisé. Waaw, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaari jabaru ko jik. Ñaari jabar la yoroon bi mu nekkee ci opposition bi, ñaari jabar la yor bi mu yore ci nguur gi. Ngeen bëgg a tas këram te Samba Mbayaan yi la. Waaw, Samba Mbayaan yi la de, ñooy tës, ñooy toj àdduna bi, di wër ci plateau yi rek di duul. Noonu lañ loolu la dëkkee ci réew mi, parce que seen liggéey doxatut. Léegi nag ñi ngay wër di sàcc. Waaw, mais Mia Guissé moom, ah, amal fulla, am personnalité, bul séq ak benn Samba Mbayaan. Yorol seen liggéey nga liggéey. Ñii baleen bañ nga ko ba yow li ngay musique ñoom xamuñ ci dara, parce que yow sa instrumental ak instrumental Samba Mbayaan yi duñu benn, bu duñu benn. Instrumental Samba Mbayaan ak instrumental Mia Guissé duñu benn.
Waaw, kon li ngay musique ñoom xamuñ ci ñaari salaamaaleykum. Yow sa yoon nga nekk, jëlal sa yoon, jëlal sa yoon. Man maa la wax loolu. Li ñu xasa sàcc nag, li ñu fay jëlal, la ca des bàyyi leen na kook Yàlla, parce que xam naa dañoo sonn, réew mi metti, dañoo sonn, dañoo sonn rek. Mais lii vraiment c'est vraiment honte, dafa ñaaw. Koo xam te ne sa rakk la, ah Mia mi seen rakk la, ah yéen ngeen am expérience fuuf, yor seeni grand mbubb, seeni dara di waafar waafar yi ci réew mi, fu ne ngeen ne fa naam dara amee. Waaye lii dafa ëpp waay, wàññi leen waay. Wally Seck bi mu yeewoo leen bàyyi, te bi mu leen bàyyi ba léegi mi ngi avancé. Lii dafa metti, ah billahi lii dafa metti, wallahi dafa metti. Ay magum jëmm way ni mu mettee, fanaan Louga, fanaanee way ba bër set, xëy gisoo dara ci xaalis bi, ñu naan la waaw, nekk ci plateau yi naan waaw, ah xaalis bi jënd na ci paracétamol, jënd na ci FRL gan, ah jënd na ci ay coton tige, ah jënd na ci diw. Mia lu muy doyee loolu? Waxtaan wax dëgg ca la. Mia lan lay ñëwee di tëggu concert di laaj ay paracétamol, ay vitamine C ak ah ay coton tige? Mia Guissé lan lay doyee loolu? Gars yi sénégalais wax leen ak man. Ah loolu mën naa mat som boobu, ay coton tige ak ay diwu bopp ak maanaam ay poudre rek, ay mouchoir ak yooyu, loolu mën naa mat xaalis boobu. Xanaa loolu kay wax dëgg Yàlla, wax ba ne wax bu dofee nopp yi koy dégg bañ a dof. Dama ne yow Mia Guissé mënta nekk sa gan ngay sàmm mbayaan ay at ci réew mi, xanaa kay wa yaa ngi am dara di mos. Kon Mia bu ñëwee soxla mouchoir wala coton tige, ah wala paracétamol, waroo ko mën a jënd sa xaalis yow teralee ko ak gan ni mu foree. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku teral gan man nga teral. Ah ngay ñëw di taxaw ci plateau naan waaw xaalis bi fii laa ko dugal ak jaar na fii ak lii laa ci jënd. Yow Rousseau sax wax loolu. Am na loo ci xam ne loo xam ne c'est vraiment honte, dafa ñaaw, billahi dafa ñaaw, c'est vraiment honte, wóor na Yàlla. Xoolal ma lii rek, ah xoolal ma lii rek, dafa ñaaw, billahi dafa ñaaw, c'est vraiment honte ni mu bëgg a def xale bii kii nga xamante ne am na carrière, macha Allah, réew mi bëgg nañ ko, àdduna bëgg nañ ko, sénégalais yi bëgg ko. Mia Guissé du toog ci plateau di wax, Mia Guissé kenn du dégg baatam ndax ak yaram ak tegginam. Ah amoo loo koy def nga ne danga koy sàcc, dafa ëpp, dafa ëpp. Dem leen wuti liggéey te bàyyi caaxaan yi, bàyyi tappale yi, dem leen ngeen liggéey, looloy dëgg. Dem leen ngeen liggéey, toog muy dox jeex na ci réew mi, toog muy dox dafa jeex ci réew mi. Dem leen ngeen liggéeyi, waaw, dem leen ngeen liggéey, looloy dëgg. Boroom réew mi nee na toog muy dox dafa jeex ci réew mi, loolu kay leer na, wasalaam. Boroom kër nga boo ngeen bëggee juboo da nga koy defal li mu bëgg, loolu la bëgg kay ci réewam, defal leen ko loolu. Ah nee na moom du promouvoir benn benn sàmba mbayaan ngay nekk ci wetam. Bañ na ko bi mu toogee ba léegi benn sàmba mbayaan waru ko. Mbay Péex moo nekkoon ambassadeur bi, moo nekkoon P numéro 1. Gis nga ko chaque jour ma wax leen ko, ma nga ca tànt ya, te tànt yi dafa am xaalis, dafa day fay. Bu màggal jotee ngeen xool ci tànt yi ngeen dem, ah dem ci tàntu sëñ Modou Aminte yi wala sëñ Moustapha Bousso, ah wala sëñ Bas, ah bu gàmmu jotee, ah ngeen dem ci waa kër Aziz Ndiaye yi, ah yooyu dox na. Burdu beeg yooyu yëpp da ngeen di fayeeku, tant yaa ngi baax, 1000 francs 1000 francs yi boo ko dajalee mën na dara. Ah bu ngénte jotee buñ la ko yëgalee nga dem. Mais léegi dañoo jombale sax ñoom dem ci ngénte yi, taxaw ci ngénte yi, maanaam jomb nañ ñoom taxaw ci ngénte yi fi mu toll nii, parce que ngénte yi 1000 francs yeeg 5000 yi ñuy joxe, maanaam ñoom dañoo bëgg léegi lu gën a gaaw, maanaam dem ci taxaw bureau DG yi, dem dugg, ñu xëy suba rek ñu fëgg la 100 000 wala 200 000, doo sonn doo takk de. Essence daal ngay wut wala gasoil, Ne daraas bureau DG, ne ko yaa fi ne, gars yi yaay seen baay, lii sa liggéeyu ndey la, yaa ci mën. DG ba nekk dof, yëkkati 200 jox la wala 500, jàpp ne moo rey golo gi. Looloo yàq dëkk bi, lii yàqoon réew mi. Loolu nag dafa jeex ci réew mi. Julli tubaab jeex na, c'est fini. Xanaa du ngeen dégg